Parce que li tax mu am solo mooy tax li la xamal lislaam mooy lislaam lu doy waar la, mooy baabul ijtihaad dañ ko ubbi, buntu farlu ci diine, maanaam di génne ay atte ak di xool atte yi, dañ ko ubbi ci lislaam. Maanaam jamono bu ne dina am ay mujtahidun yoo xam te ne ñoom lañ tàggat pour ñu leeral atte lislaam. Donc ñu bari dañuy wax ni yahuud yi ak nasaraan yi fi ne nii nekkatuñ seen diine dañ da nga xam ne moom la lislaam bàyyee woon, kon est ce que dagan nañu takkaat seen? Loolu wax ju yàqu la, ndax Yàlla xamoon na ni jamono dina dem ba ñoom ñu soppi seen diine bari, yuharrifuuna al-kalima an mawaadi'ihi, ba soppi gi sax amoon na bi fi Yonent bi alayhi salaam di nekk, waaye teewul ñu daganal ñun takk leen. Léegi nag principe bu maanaam comme li ma la waxoon sànq, laaj bi nga laaj lu am solo la, ndax li ma wax, ndax dama ni principe bu takk leen nekkul fil asl ni faaw da ngaa bëgg ñu tuub, parce que même boo ko takkoon tamit laa ikraha fi diin qad tabayyana rushdu minal ghayy, kenn amul droit ni ko sama jabar nga da ngay tuub wala nga def nangam. Allahuma ful ci yenn masala yu néew, comme ci misaal nit ki faatu woon soxnaam di ab yahudi wala ab nasaraan yi, dañ koy forcé ci li gën a wér ci masala, dañ koy forcé mu jàpp it da 4 weer ak 10 fan yi. Kon bari nañ dañ koy forcé.
Ala ay asas kooku lam tabluqhu daawa, maanaam kooku du jullit bi koy forcé.
Ah, balaxatu daawa.
Mais pratiqué wut, nekkul ci biir communauté bi.
Loolu laa bëgg a leeral.
Kon lu tax ñu jékki-jékki forcé ko loo xam ne moom nangu ko woon ci au début?
Dëgg la, nekkul ci biir diine ji. Waaye li tax ñu koy forcé mooy dafa am benn relation boo xam te ni ci deret la taq ci moom, taq ca waaja, muy ay doom.
Mooy
Muy ay doom. Te doom yooyu dañuy bëgg meen mi ñu jógee mu set wicc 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 bala faa leneen duggaat.
Bala moo tàbbaat feneen.
Maanaam mooy toog 4 weer 10 fan ba meen ma set wicc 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 ba nga xam ne waa jee moom ko takkoon moom lam amoon ci ndaw si jeex na takk, léegi set na wicc, ndax bëgguñ moom waa ji dem mu dem sëyaat ak keneen, doom ji du ñaan ko jur ko jur.
Léegi kon est-ce que ndaw soos noonu su xamoon ne diine jii mu dugg ak waa jii nii dana àgg foo xam danañ am nuñ ko forcé, kon est-ce que yooyu jërta leeral avant jullit bi di takk yahudi ki nga xam ne
Du charte. Man ne dafa leeral, mais bu boobaa du nekk charte.
Parce que est-ce que buñ ko leeroon après moom dana ci Dana d'accord.
Am na ci borom xam-xam yi. Am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dañoo wax ni ki munta am as gor ci jullit yi lañ daganal mu takk leen sax.
ndaw si
Am na borom xam yi wax loolu.
Kon ixtiyaat.
Yu mag sax mu ne ku munta am as gor. Am na sax Alxuraan fu mu ko junjee.
Wala amatun mu'minatun.
Déedéet, am na feneen muhsanaat fu mu ko waxee wala muhsanaatu.
Mina nisaa.
Wal muhsanaatu min alladina utul kitab.
Am na lu ko jiitu. Illaa ma malakat aymaanukum.
Wal muhsanaatu illaa ma aymaanukum uhilla lakum maa waraa'a zaalikum.
Am ñu wax ni maanaam muhsanaat foofu mooy jullit yi nga xam te ne ay gor la ñu set wicc. Boo dee ba mënoo caa am nga bañ a takk ab jaam, soo neexee mën ngaa takk léegi. Waaye loolu gis-gis la ci yenn ci borom xam rek, waaye am na ñoo xam ne nee fil asl dagan na. Léegi nag li nga wax nii, li tax mu am solo mooy man wax dëgg Yàlla sama gis-gisu bopp, jamono jii moom takk leen te surtout nga nekk Europe risque la ci yow, parce que man gis naa ñu bëree bëri ñoo xam seen njaboot demee ba nekk ay yéefar.
Risque la ci yow wala risque la ci diine?
Ci yow, parce que yow yaay garanti diine.
Ak sa njaboot.
Am na ñoo xam te ne yomal xiyaam dañuy dem bëgg ay seen doom xëcc leen xëcc leen leen kaay leen.
Waaw, am na risque diine buy tege ci sa kaw.
Bu tege sa kaw. Mais ba tey comme li nga wax, risque ji diine ji, parce que diine ji mën na ci mi ngi ciy perte. Te wax dëgg Yàlla doo wax ni charte, doo wax ni maam principe bi daganal ko mooy bëgg njaboot gi doon jullit, waaye tamit yustanasu bihi, maam day sama xëy mi. Léegi nag comme li nga wax, maam dem takk koo xam te ni leer na ni yow kii moom du tuub mukk, te am nga rek ak ma am nga xalaat ni mën naa am boo ci amee ak njaboot tey, maam ak sa njaboot ko ins bi. Man gis naa ci fa ma nekk Amérique ñoo xam te ni dañoo faatu bàyyi seenu njaboot ñu delluwaat seen diine. Damay bañ sax di mentionné, waaye am na ñoo xam te ñun xam nañ ñenn ñi faatu, ñenn ñi ngi dund, seenu njaboot nekk ci yeneen diine tey ba pare, maanaam ñoom seen waajur yi ay. Beneen bi am solo mooy ñu bari ñu ngi takk ay jigéen ci Europe te duñu ahlul kitaab, duñu ahlul kitaab. Ngeen laaj ñu ne man gëwma Yàlla.
Lu garaaw.
Ñu ne man gëwma, parce que du question que da ngaa bokk ci ahlul kitaab rek, ndax bu dee Europe wala Amérique, mais yow yaay choisir sa diine, sa religion. Bu la neexee nga choisir tànnoo benn religion, te bu fekkee tànnoo benn religion, ça veut dire que bokkuloo ci ahlul kitaab, gëmoo Yàlla moo tax. Donc mën ngaa doon doomi ahlul kitaab pare nga ñàkk gëm, comme jullit bi nga xam ne dafa murtad tey. Donc irtidaad ci seen diine, ñoom dañu beneen diine.
Léegi lan mooy ahlu kitaab?
Ahlu kitaab mooy yahuud yi ak nasaraan yi nga xam te ne nii wàcce nañ ci ñoom téere Tawraat ak Injiil.
Yahuud yi mooy ñu topp
Seydina Moussa.
Wala amatun mu'minatun.
Déedéet, am na feneen muhsanaat fu nga ko waxee wala muhsanaatu.
Wal muhsanaatu illaa maa aymaanukum uhilla lakum maa waraa'a zaalikum.
Am ñu wax ni maanaam muhsanaat foofu mooy jullit yi nga xam te ne ay gor la ñu set wicc. Boo dee ba mënoo caa am nga bañ a takk ab jaam, Soo neexee mën ngaa takk léegi, waaye loolu gis-gis la ci yéen boo xam ne rek, waaye am na ñoo xam ne fii asal dagan na. Léegi nag li nga wax nii, li tax mu am solo mooy man wax dëgg Yàlla sama gis-gisu bopp, jamono jii moom takk leen fekk surtout nga nekk Europe, risque la ci yow, parce que man gis naa ñu bëree bëri ñoo xam seen njaboot demee ba nekk ay yéefar.
Risque la ci yow wala risque la ci diine?
Ci yow, parce que yow yaay garanti diine.
Ak sa njaboot.
Am na ñoo xam te ne yomal xiyaam dañuy dem bëgg ay seen doom xëcc leen, xëcc leen, leen kaay leen.
Waaw, am na risque diine buy tege ci sa kaw.
Bu tey sa kaw. Mais ba tey comme li nga wax, risque ji diine ji, parce que diine ji mën na ci, mi ngi ciy perte. Te wax dëgg Yàlla doo wax ni charte, doo wax ni maam principe bi daganal ko mooy bëgg njaboot gi doon jullit, waaye tamit yustanasu bihi, maam da sama xëy mi. Léegi nag comme li nga wax, maam dem takk koo xam te ni leer na ni yow kii moom du tuub mukk, te am nga rek ak ma am nga xalaat ni mën naa am boo ci amee ak njaboot tey, maam ak sa njaboot ko ins bi. Man gis naa ci fa ma nekk Amérique ñoo xam te ni dañoo faatu bàyyi seenu njaboot, ñu delluwaat seen diine. Damay bañ sax di mentionné, waaye am na ñoo xam te ñu xam nañ ñenn ñi faatu, ñenn ñi ngi dund, seenu njaboot nekk ci yeneen diine tey ba pare, maanaam ñoom seen waajur yi ay. Beneen bi am solo mooy ñu bari ñu ngi takk ay jigéen ci Europe te duñu ahlu kitaab, duñu ahlu kitaab. Ngeen laaj ñu la man gëwma Yàlla.
Lu garaaw.
Ñun la man gëwma, parce que du question que da ngaa bokk ci ahlu kitaab rek, ndax bu dee Europe wala Amérique, mais yow yaay choisir sa diine, sa religion. Bu la neexee nga choisir tànnoo benn religion, te bu fekkee tànnoo benn religion, ça veut dire que bokk ci ahlu kitaab, gëmoo Yàlla moo tax. Donc mën ngaa doon doomi ahlu kitaab pare nga ñàkk gëm, comme jullit bi nga xam ne dafa murtad tey. Donc irtidaad ci seen diine, ñoom dañu bàyyi diine.
Léegi lan mooy ahlu kitaab?
Ahlu kitaab mooy yahuud yi ak nasaraan yi nga xam te ne nii wàcce nañ ci ñoom téere Tawraat ak Injiil.
Yahudi mooy ñu topp
Seydina Moussa, nasaraan yi mooy ñu topp Seydina Isa.
Isa.
Donc loolu mooy problème la. Léegi nag prince am na benn boo xam mag bu ñu ko laajee ni ko lu tax l'islam daganal ñu takk ci seen jigéen, ñoom ñu mu ne leen dee ñun dañoo gëm Moussa, moo tax ñu ni mën nañoo takk si njabootu Moussa. Ñu gëm Isa mën nañ ko, waaye bu ngeen gëmee Muhammad rek mën takk suñu njaboot.
Waaw, loolu.
Léegi loolu kon loolu moo tax ñun buñ leen takk, ñoom ñoo leen may, mais ñun amuñ droit may leen. Lu tax loolu?
Moom la wax léegi nii, moom la.
Waaw, xam nga loolu sax am na ci borom ñoom daganal nañ ko, daganal nañ maanaam ñu mayee ab yahud wala ab nasaraan ci turu lislaam, waaye mazhab bi nangu ko, ndax dañoo gëm ni wilaaya.
Ñu mayee kan ku góor?
Ab yahudiya.
Ku góor ku ah waaw.
Ab yahudiya, ab chrétien wala ab Ñu may ko jàkka jullit yi, may ko ab jullit bu góor.
ku jigéen, ku jigéen ku.
Am ñoo xam daganal nañ loolu.
Ñu koy fas ci jàkk ji.
Waaw, maanaam jullit yi taw jullit nekk kilifaam daal. Waaw, ndax li ngeen as sultaan waliyu man laa waliya lahu, waaye Maalik nangu.
Waaye bu dee yahud bu góor moom daganul mu takk ab jullit bu jigéen.
Déedéet. Abadan, abadan, loolu.
Loolu la maanaam lan moo tax loolu?
Yàlla ma wala amatu ñu xëy monsieur wala
Wala amatu mu'min xayrun min mushrikatin.
Xam naa suñu borom moo wax bu fekkee comme dañuy ragal doom yi judd dem ca diine baay ja, kon léegi est-ce que duñ ko ragal fii nii ci jigéen gi, parce que doom ji mën na.
Ah kay, parce que jigéen gi moom borom la bu mu araamal.
Loo xam ne tam.
Te it beneen xekk ci bu am solo mooy Yonent bi sax nee na li gën a baax ci li ngeen war a fonk al abdaa, maanaam pëy yi bokk na li nga xam ne dañ ko aar ci lislaam. Moo tax cero ku mus a dem kër ak ku mus a dem kër bokkul, ndax pëy ma pëy yi bokkuñ ñu leen di validé. Donc foofu pëyum jullit bi dañ koo sàmm, aar ko, duñ bëgg kenn ku dul jullit di ko foyee mbaa ba koy laal.
Est-ce que jàppoo ne maanaam
Al aslu fil abdaa'i at tahrim.
Takkante boobu noonu ci fiqhul muamalaat la gënoon dugg ci jamono jooju noonu.
Waaw, xam nga xam nga oqoot yëpp, xam nga oqoot yëpp fi ne muamala la moo tax.
Maanaam loolu lañ ci Daa mujj léegi jur fiqhul usar.
Waaw.
Daf ci
Dëgg la, mais fiq, mais oqoot yi lépp loo xam pas-pas la lu ëpp may soo jàng ci muamala mooy jëflante yi.
Mooy relation internationale yooyu noonu.
Relation humaine yi daal, jëflante yi. Léegi nag lu ñu doon waxee sànq, am na lu doon wax lu am solo sànq nii, mooy maanaam risque bi nekk ci maanaam nekk Europe di takk ab chrétien wala ab juif. Kenn mënu koo araamal, kenn du la ko tere. Allahuma loolu borom xam ne tey man gis naa ne borom xam war nañu delloo waaye wax xoolaat masala mi bu baax a baax a baax, doonte lu daganoon la Mais war nañ koo xoolaat parce que ad dararu yurfa, waaw, ñu ko waxee sax al Ad dararu yuzaal, lortaange fu mu amee rek dañuy war a xool nu ñu ko mën a dindee.
ci jamono ji xanaa. Dararu yuzaal.
Te comme lortaange yi am nii, doomi jullit yi ñu ngi murtad di topp seen diine yaay, ndax bu dee Europe ar rijaal qawwaamuuna ala nisaa, bu dee Europe loolu doxu fa, jigéen a ëpp doole. La preuve mooy boo xoolee sa jabar yaay génn kër gi, mooy moom du génn. Donc Xale yi ñu ngi topp seen diine yaay lu bare bare bare.
Maanaam li ñu ci wax sànq
Liñ ci namoon.
Point d'interrogation.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.